Sunu réew nu am jàngat boo xamante nii dañ ko si def, ndax bu jëkk liñ daan gis mooy ñi dul mool noo ko daan def, mais tey fi tey jii xaleelu mool yi kase noo koy def. Te loolu yëpp li indi sabab bi, li ko waral mooy géej gi moom la pêcheurs yi amatul yaakaar. Yaakaar bi si ñàkk am nag mooy li ko gën a indi, muy demee ne que bateau industriel yi nga xam ni ñu ngi dëkk si géej gi di napp jën wi guddi, di ko napp bëccëg. Ñu gis si ay jàngat yoo xamante nii mën nañ taxaw wax si ay cause. Muy temps yële passé, coow li bare woon na si affaire licence de pêche, muy demee ne que organisation yi nga xam ne seq nañ géej gi, muy Union européenne, di CAP, di GAIPES. Organisation yooyu nag, ni nga xam ne dëkkee nañ ko si géej gi, moom arrangé wul pêche artisanale bi. Ba tax na loolu nuy sàkku rek si état Sénégal, muy géej gi nga xamante ni Yàlla sunu borom boole nañu ko, te pêche artisanale bi ëpp si doole di dundal lu bëri si réew mi. Ñoom loolu nu taxaw defaat si jàngat ba rapport yi nga xam ni am na fii Sénégal te Greenpeace demandé que nu fexe publier rapport boobu, audité géej gi, audité pavillon Sénégal bi, ndax loolu moom dana jàmmal ñëpp. Parce que géej gi fii mu toll nii di fi signé lu jëm si accord de pêche bateau moom araam na tifaaxan. Point bi nu bëgg a leeral mooy sunu naataango yi nga xam ni bokk nañu ak ñoom kuréel national di waa UNAPAS. Xëy na sunu diggante ak CAP ñëwoon bi nu ñëwoon Ndar pour associer nu jàppale nu si set setal boobu nu doon def. Ñun ak CAP, set setal boobu moo nu lié woon, mooy mbalit mi. Mbalit mi jeex na, ñun nu ngi ci laneen. Bokk na ay masala, ñoom pêche industrielle nanu, ñun pêche artisanale bii nanuy défendre. Kon ñun ak ñoom bokk nu benn masala. Di wax ni lii may wax nii, xam nga dama koy interpeller président Macky Sall direct. Moom géej gi na ko jël, xam nga, au sérieux, mu xam ne géej gi fay fi tey jii nii mi ngi si danger bu mag. Nu audité géej gi, xool nan nañuy jàppalee pêcheurs yi ba pêcheurs yi gis seen bopp, xam nga, si géej gi, parce que géej gi benn ba jën rek amatugu. Yu demee ne que Union européenne depuis 2014 ba léegi nu ngi nekk si géej gi di lëmbe guddi, di lëmbe bëccëg, te accord yooyu, accord yi gën a bon si réew mi, accord yooyu si la bokk. Kon nag tey Sénégal dafa jaadu fi ñu toll nii nu xoolati si bët, nu audité géej gi, réglementé bateau yi ba nga xam ni dinañ ko wàññi bu baax a baax a baax si réew mi. Ñun boo xoolee fii Saint-Louis, jafe-jafe yi toujours, xam nga, day gën a bare. Te nu leen di fàttali tamit affaire Brèche bii nga xam ni taxawoon nañu wax si addina yëpp, fi ñu toll nii nu ngi xippi seen bët yi tamit di xool loolu. Nu góorgóorlu si rek ba defar ko, parce que loolu tamit am na solo trop.